Bu fekkee ne sëñ Saliou mi ak sëñ Modou góorgóorlu ñu ba am ku ci nekk ak téléphone am, Yàlla def am benn ci ñenn ci nga xam ne ñoom la ñuy opérateur, maanaam kenn ci ñoom samp ay antenne yoo xam ne am nañu doole ba sëñ Modou mi ak sëñ Saliou man caa jot. Ah, opérateur boobu lënkale li mu war a lënkale lépp ba ngeen gis ko ni réseau bi fii mu nekk. Bu fekkee ne sëñ Saliou mi dafa soxla sëñ Modou, gis ngeen yoon wi mu war a wi muy jaar, day daal di bàyyeekoo fii ak fréquence yi mu dem ci antenne ba. Antenne ba dañ koo lëkkale ak benn ci pas-pas yi nga xam ne ñoo nekk ci digg réseau bi. Gis ngeen nag yoon yi mu mën a jaar yëpp. Bu ko neexee mën na koo jaaree nii dem fe ca sëñ Modou, bu ko neexee mën na koo jaaree nii, bu ko neexee xëy na mën na koo jaaree nii mbaa mu jaaree ko nii. Yooyu yëpp ay yoon la, wante nag du bu ko neexee. Loolu ñi nga xam ne ñi ñoo yor réseau bi dañoo war a seet yoon wa nga xam ne bu ko jëlee ca lay gën a woyof ci ñoom, maanaam ci investissement ca lay gën a woyof. Bu ko defee loolee nga xam ne nag buñ ko jëlee yokk ko ci njëg gi nga xam ne bi Saliou mi moom la war a fay bu soxlaa Modou, looloo njëgg gën a wàññeekul. Donc lii lu am solo la ak fépp foo xam ne fii ñi nga fay jóg jëlee ay trafic, mooy appel yu ñëw rek, mu nekk bitim réew ak mu ñàkk a nekk bitim réew, lu ci nekk dañ ko war a xayma, te lépp lu ñuy booloo bokk ay yoon, bokk aussi ay pas-pas yi nga xam ne ca la ñuy jaar ba mën a dem ju tëbi ci bi pas-pas dem ci tëbi. Loolu lépp dañ koy xayma ba mu leer nañ. Ah, du caageelu nag sëñ Modou ak sëñ Saliou moom dañuy ñoom dong nga mën a wax ci ak seen opérateur. Xëy na mën nañu soxla seen xarit sëñ Fallou bu ne fee ca Baba Garage te nekk ci beneen réseau, nekk ci beneen réseau. Gis nga ko moom itam, Yàlla def na am na as téléphone am, dem ci antenne ba, antenne ba connecté ko réseau. Wante nag pour ñu mën a wax ñoom ci seen biir, fokk bu fekkee ni fii la ñuy jaar, fokk mu am yoon woo xam ne lii moo leen lëkkale. Yoon woowu leen lëkkale nag, maanaam njëgg am na nu muy demee ba ñii nga xam ne ñooy ñaari opérateurs yi am na ñu ciy d'accord ba xam lu muy jar. Wante bu fekkee ne nag loolee leerul, dinañuy faral di gis ci réew yi nga xam ne dafa mel ni Sénégal ñoo xam ne dañuy yor ay poste multi SIM, maanaam opérateur bu nekk rek ñu defal la sa SIM. Bu ko defee bu ñu soxlaa koo xam ne foofa la ne, ñu mën koo woo, dugal activé SIM boobu woo ko ci. Wante dama bëgg ngeen may ma tuuti rek pour mbir mi leer nañ, ma bàyyi téléphone bi dem transport ba nga xam ne mooy nekk ci yoon yi ak oto yi, transport routier. Léegi bu fekkee ne sëñ Saliou mais moom Ndakaaru la nekk, dem garage su pompier di fa seet oto boo xam ne da ko bëgg war a yóbbu mu seeti xaritam sëñ Fallou may nekk ci Baba Garage. Mu dem seet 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 oto yi rang, gisu ci benn oto buy rang diggante Ndakaaru ak Baba Garage. Wante nag gis na fa oto boo xam ne bi moom Njaareem la jëm, te nag dana jaar garage su Bambey. Mu ne chauffeur bi: "Ah, man dey li ma yor ci paasu Baba Garage diggante Ndakaaru ak Baba Garage nag, mettons 2500 la, maanaam 500." Waaw, léegi nu ñuy def? Mun chauffeur ba ne ko: "Ah, man de am naa sama benn waay, sëñ daam, xam naa ne moom dafay rang Baba Garage foofu ci garage su Bambey." Mais wax Bambey nag parce que fa laa dëkk.
Sëñ Daam moomee moom otoom 1 heure lay départ jëm Baba Garage. Comme fi mu nekk 10 heures jot, te bu ma fi jógee 10 heures fi mu nekk midi ma war a egg Bambey, ah, da nga am waxtu pour mën a dem jël otoom mu yóbbu la Baba Garage. Mu ne ko ah waaw, loolu de sëñ bu ma fekkee ne mën naa am dana ma arrangé lool. Mu ne ko léegi nag waaw, nu muy demee, ndax da nga may yóbbu foofu nga wax ma li may paas pour egg Bambey, bu ko defee bu ma eggee ba ci garage ba paasaat ci dugg ci oto sëñ Daam bi, wala dama lay fay lépp. Bu ko defee yow nga seet bu fekkee ne comme kooku sab xarit la, ngeen waxtaan ngeen xam ni ngeen deflante. Boo ma yàkkalee foofu, bu ko defee man damay dem rek dugg, mu xam ne man la. Waaw, yéen ngeen dox def seen arrangement ci seen biir. Mu ne ko waaw, bu mujj boobu de moo ma gënal, parce que moom sëñ Daam moomu dafa am loo xam ne dañ koo diglante ba ci foofu nga xam ne ci garage bi buñ fay dañuy yàkkalante, dafa am loo xam ne dañ ko d'accord ci suñu biir. Donc bu fekkee ne léegi loolu moo la gën a arrangé, danga may jox 2500 yi rek. Xëy na mën naa la ko bañ a wax sax, wante 500 yi moom moo koy moom, parce que 500 boobu moom mooy paasu diggante Bambey bi ak Baba Garage. Loolu lépp dama ko waxee noonu rek, man nag xaw ma du tout la ñuy paas foofu, parce que gëj naa koo def lool, ngeen baal ma àq, mais dama ko waxee noonu rek misaal. Maanaam bu fekkee ne yow sa oto nga yor di aw am di maanaam trajet boo xam ne moom ngay daw, bu fekkee ne jël nga client boo xam ne jëmul fa nga jëm, nga war koo yàkkale ci keneen mu jël ko yóbbu ko feneen, fokk nga jox ko yelleefam. Ka ngay yàkkal fokk nga jox ko yelleefam. Ñaari ci mën a am, client ba mën a fayal boppam, mbala yow nga jël paas ba yépp bu mat ba, boo demee fay yow ki nga xam ne yaay chauffeur bi, nga fay beneen chauffeur bi nga xam ne moom ngay yàkkal. Loolu nag mooy am ci mbirum téléphone yi. Yelleef ji dafa am solo lool, parce que sëñ Fallou mi itam bu fekkee ne da soxla dem Dakar, moom ma nga na nga nekk Baba Garage, dem ba fee ci garage su Bambey bi, mooy li ñu rëdd, mu war a yàkkal client am boobu, mu war koo dugal ci beneen oto pour mu dem. Mën naa jël lépp bu fekkee ne nag jël na ci wàllam ci diggante Baba Garage ak Bambey, mettons muy 500 francs, la des ci paas ba da koy daal di jël jox ko waaye jooju nga xam ne moom moo koy yóbbu client bu ba Dakar. Ci ñaari sens yépp lay la war a wala war a doxe. Wante du càggeenu sëñ Saliou ak sëñ Modou ak sëñ Fallou ñoom baab ci biir réew mi dong la ñuy waxtaan. Danañuy am jamono tam ñu am soxla bitim réew. Loolu nag dana aajo maanaam ci réseau yi ñu am béréb boo xam ne bi képp ku jëm bitim réew rek ab daanaka buntu la, moom foog nga jaar fa. Ci buntu boobu boo fa jaaree nag, ah, mu mën laa ubbil nga yegg ba ci sa benn naataango boo xam ne bii sa sëñ Samba moom nga xam ne moom nga soxla fa la ne. Ci opérateur boobu la dépendre, xam nga numéro am, donc boo composé rek mu war a soxla. Balaa moo sotti nag ngeen am ci diggante opérateur bi nga xam ne moo nekk ci réew mi, réewum sëñ Saliou mi, man nañoo jàpp ne kii sax opérateur bi, juste pour exemple Sonatel la, fële di Orange France. Ñoom am nañu aw yoon woo xam ne dañ moo leen lëkkale directement, jàllul feneen fu ci ñoom moo leen lëkkale. Bu ko defee sëñ Saliou mi bu fekkee ne soxla sëñ Samba, gis ngeen ko ni mu koy defee, dafay dugg fii, mën na koo génne nii, jaar ci yoon woowu, traversé buntu bi nga xam ne mooy buntu international, daal jaar ci câble yi nga xam ne moo fa nekk, muy câble sous-marin, ay fibre optique ak yeneen yu dul demee noonu, dugg ca plateforme ba, maanaam buntu international ba nga xam ne moo nekk foofu ca France, Daal di door a mën a dugg nag ci réseau France, moo koy yóbbu ci moom itam ci ay pas-pasam ak i buum ba mu egg ca téléphone sëñ Samba mi. Wante nag bu leen fàtte ne bu fekkee ne sëñ Saliou mii dafa woo kii itam, bu ñëwee ba fi dafay yàkkale, da koy yàkkal mu dem ci kër sëñ Samba. Bu fekkee ne sëñ Samba woo sëñ Modou mi mbaa mu woo sëñ Fallou, moom itam bu ñëwee ba fii xam ne li mu ko jar, mais nag day yàkkale moom itam, day yàkkal kii. Bu ko yàkkalee nag dana ko jox yelleefam moom itam. Ku ci yàkkal sa morom rek da nga ko jox yelleef. Lii bu fekkee ni ci biir réew mi la, moom la ñuy wax yelleef jooju, moom la ñuy wax taxe d'interconnexion. Bu fekkee ne international la, yelleef jooju ñu ngi koy wax soit taxe de répartition wala ñu koy wax taxe de règlement. Waaw, mais nañu jàpp rek ne yàkkale yelleef, yàkkale yelleef. Mën nañoo am sax situation yoo xam ne yi ci ñaari côté yépp. Bu fekkee ne beneen opérateur yi ngi nekk ci bitim réew, sëñ Malang moomu nekk fa, mu nekk daanaka Amérique par exemple. Xëy na Amérique googu ak opérateur ba ñuy wax nii amul aw yoon bu ko lëkkale direct ak Sonatel. Bu ko defee kooku day ñëw jël ci kaabale ne dem ba Paris. Bu fekkee ne dem na ba ca Paris léegi mu dugg ci buntu international bii nga xam ne kii moo koy gérer, moom opérateur Orange bi. Bu ko defee moom itam mu mën koo traversé lu dëkk bi, am loo xam ne nag moom la koy jox, parce que kii da koo yàkkale, da koy jox pour mu fay ci lii nga xam ne moo nekk ci biir réseau li mu koy traversé, fay ci lii nga xam ne mooy nekk ci yoonu international bi, maanaam yoonu bitim réew. Ba pare nag léegi mu door a jël nag bu dolli ci lii nga xam ne moom la war a yàkkal waa opérateur Sonatel bi nga xam ne moom moo jot trafic bi. Dégg nga de, loolu noonu la demee. Léegi nag bu fekkee ne yow da ngay politicien te mbir mi du sab liggéey, supposons ñu ne léegi yelleef ji ñuy fayante fii ci direction bu nekk 100 lay doon. Maanaam bu ma la yàkkalee mel ni benn minute téléphone fay la 100, yow itam boo ma yàkkalee benn minute téléphone fay ma 100. Waaw, politicien bi moom mën na ne comme léegi maanaam téléphone bi diggante Sénégal ak fépp ci France léegi minute bi 1500 lañ koy, dama ko waxee noonu rek, mën na nekk neneen, 1500 la minute bu nekk 1500. Léegi 1500 boobu, 1000 yi fii lay des, 500 bi nga war koo jox kee ngir yelleefam. Fii itam ak njëgg lu mënta doon, bu ñëwee ba fii dina fay 500 bi, dana ko jël jox ko kii mu yelleefam. Ñaari politiciens yi dafay nekk, waaw, ñun 500 boobu comme ci ñaari boo ma bu may yàkkale da nga ma koy jox, bu ma yàkkale da nga ma koy jox, te ñoo bàyyi 500 bi mu daanu. Bu ko defee yow kii nga xam ne mooy sëñ Salif, fa mu daan fay 1500 pour ñëw woo xaritam bii muy nekk ci France, waa muy woo Malang mi nekk fi, muy fay dong 1000 francs, 200, donte ko muy fay 300. Ah, bu fekkee nag nit ñi koy waxtaan xamuñu mbir mi ni mu demee, dañ naan ko loolu yan na man na da nga koy def, ma def signé décret, annoncé ko, wax ko réew mépp ne leen léegi dañuy wàññi prix international bi. Wante nag loolu dafa am lu ci rax.